من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وصل الله وسلم على نبينا محمد الذي بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة عن هذه الأمة. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Ñëwaat nañ ci suñu tafsirul Quran, àndaat ak yéen ci télé bu am solo bi di Mouslih TV. Di ñaanal waa kër gi yépp, yàlla na Yàlla barkeel, sàmm leen, barkeel seen liggéey. Bi passé ñi ngi àndoon ak yéen ci suuratul Fatiha, muy tafsir woo xamante ne tënku na lool ndax temps bi, waaye ala kulli xaalin li ci ëpp solo mooy nga xam lan la borom bi di wax ci aaye bu nekk. Tey incha allah ñu tàmbali ak yéen ci suuratul Baqara. Suuratul Baqara, al baqaratu mooy tekki nag. Lu tax saar bi Yàlla tuddee ko loolu mooy daf ci nettali benn histoire boo xam ne Yàlla daf ci tuddaale nag, moo tax mu tuddee saar wi suuratul Baqara. Suuratul Baqara Makka xawma Madina la wàcc. Suuratu Baqara ci saar yi nga xam ne Madina la wàcc ci la bokk. Niñ ko waxee woon ni Alquran dafa am yun askanalee Makka ak saar yi ñu askanalee Madina. Suratu Baqara bii nag ci ñu askanalee Madina la bokk, moo tax ñu koy woowee almadaniya. Suratu Baqara mi ngi am 200 aaya ak 87. Am na ñu wax sax 86. Wa ala kulli xaalin, li gën a not mooy am na 200 aaya ak 87, muy 287 verset. Suratu Baqara, borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko commencé di wax ay melokaan ci ay jullit ñi ko gëm, mun toll ci juróomi aaya. Mu jël ñaari aaya jagleel ko yéeféer yi, ndax ñoom nangu nañ ne gëmuñu Yàlla, mu jeex. Waaye li ci ëpp li des yépp nag, Yàlla mi ngi koy wax ak naafeq yi, ndax gëmuñu, weddiwuñu. Kon moo gën a grave li nga xam ne mooy ab yéeféer, ndax yéeféer bi moom taxaw na ni gëwuma, weddi, mu leer nañ. Mais kii dafa nekk ci biir jullit ñi ne gëm na, waaye ndeke leneen la gëm. Moo tax boroom subhaanahu wa taala jagleel leen ci saar wi lu baree baree bari loo xam ne jagleelu ko yéeféer yi. Suratu Baqara, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ko tijjee xuruful muqattaa. Xuruful muqattaa mooy ay lettre la yoo xam ne borom bi daf ko codé, te laa yaalamu taawiluha illa huwa, moom rek moo xam lan la jublu ci xaraf yooyu. Te bëri na ci Alquran, du moom kese. Boo demee di nga fekk borom bi naan kaaha ya aynu sood, loolu ay xuruf la yu borom bi codé. Di nga fa fekk muy wax alif laam miim, comme ni suratu Baqara tàmbalee. Waaye di nga fekk mu naan alif laam ra, di nga fekk mu naan xaa miim, di nga fekk muy wax alif laam miim ra. Waaw, yooyu yëpp borom bi subhaanahu wa taala daf ko tijjee yenn ci saaru Alquran yi, ñu tuddee leen xuruful muqattaa. Borom xam-xam yi nag wax ci lu baree baree bare. Ñu ne alif bi turu Yàlla la muy Allahu, ñu ne laam bi turu Yàlla la muy latifu, ñu ne miim bi turu Yàlla la muy majid. Am na ñu wax lool. Am ñu ne alif laam miim dafa mel ni ngay tàmbali wax, jël micro bi naan allo allo, pour nit ñi déglu la, bañ dara rëcc leen ci li ngay wax. Ñu ne moom la alif laam miim di tekki, mooy boo ne alif laam miim ba ñépp gestu, nga wax leen li nga leen bëgg a wax. Waaye li gën a not ci firi yi te borom xam-xam yu ëpp di ko wax Mooy allahu a'lamu bi muraadihi bi dhalik. Yàlla moo xam lan la namm ci xaraf yooyu. Moo tax ñu ne laa ya'lamu ta'wiluha illa huwa, kenn xamul la muy tekki lu dul moom. Moo tax ñuy tàmbale saar bi insha Allah. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na alquran benn xaraf bu ci nekk 10 tiyaaba la. Waaye mu ne waxuma nag alif laam miim, mu ne alif laam miim waxuma ne mooy xaraf, waaye alifun xaraf la, laamun xaraf la, miimun xaraf la. Kon boo ne alif laam miim muy ñetti xaraf da ngay am 30 tiyaaba. Alquran noonu lan la ko borom bi subhanahu wa taala di fayee. Moo tax bu ne alif laam miim, tafsir bi gën a wér mooy borom bi subhanahu wa taala moo xam lim si jublu. Dhalika alkitaabu, téere bii, laa rayba fiihi, amul sikk sàkk, sikk sàkk nekku ci ne hudan njub la lil muttaqiina, ñeel ñi ragal Yàlla. Xam nga dhalika ci làngu arab mooy joxañ lu sori te fekk téere baa ngi nii. Boroom xam-xam yi ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla daf ko digoon ne ko am na téere bu ma lay jox. Bam ko joxee téere bi nag bam pare la ko joxoñ ne ko téere bii mooy téere ba ma la digoon. Moo tax mu jëfandikoo baatu zalika, mu nekk lu sori lool. Zalikal kitaabu, mu ne ko téere bi laa rayba, amul sikk sàkka fiihi ci biir téere bi. Wala ñu ne laa rayba fiihi, amul sikk sàkka ci téere bi ne hudan njub la lil muttaqiin, ñeel ñi ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla nag borom subhaanahu wa taala moo ñu ko leeralal ci saar wi. Jikko yii muy tudd, képp ku ko melowoo rek xamal ni bokk nga ci muttaqiin yi, ku ko melowoowul bokkoo ci. Yàlla mu ne alladina mooy gaa yi nga xam ne yuminuuna gëm nañ bil xaybi ci kumpa, gisuñu Yàlla, gisuñu aljanna, gisuñu safara, waaye gëm nañ ko. Wa yuqimuuna salaata, ñuy taxawal julli, respecté ko, di ko def ci waxtoom, di ko def ci anam bu baax, ànd ak njàpp bu sell, te duñ ko parax-paraxee, duñ ko yàkkamti, dañuy teewlu ci tari gi di settantal aaye. Wa mimma razaqnaahum, te luñ leen wërsëgal ñun Yàlla, yunfiquuna, dañ ciy joxe. Yàlla mi ne ñi gëm Yàlla ñoom ñoo melokaanoo melokaan yii nii mu wax. Yemul foofu, mu ne wallazina mooy ñi nga xam ne yuminuuna gëm nañ bima unzila ci li ñu wàccee ilayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy alquran. Wa ma unzila ak li ñu wàccee min qablika la la jiitu woon, te mooy Tawraat ak injil ak zabuur, téere yi nga xam ne wàcce woon na ko ci ñi la jiitu woon. Yàlla mu ne ci ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne gëm nañ alquran bi ñu wàccee ci yow, waaye gëm nañ téere yi nga xam ne moo la jiitu woon. Moo tax jullit bi amul droit weddi benn yonant. Ni ngay gëmee yonant Yàlla Muhammad, noonu ngay gëmee yonant Yàlla Isa ak yonant Yàlla Muusa. Boo leen weddee da ngay sa weddi Yàlla du baax, sa gëm Yàlla du baax, da ngay génn ci lislaam. Borom subhaanahu wa taala mu ne jaamam yi nag wa bil axirati ci àllaaxira hum ñoom yuqinuun, am nañ ci kóolute bu dëgër ci na dina am. Kon bokkuñu ci ñi nga xam ne dañ koy weddi. Yàlla mu ne ulaayika ñii ma wax nag mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ci kumpa, dañuy taxawal julli, respecté ko, lu leen Yàlla wërsëgal ñu joxe ko, gëm li ñu wàccee ci yow, gëm li ñu wàccee ci la jiitu woon, gëm àllaaxira gëm gu wér gu dëgër. Yàlla mu ne ulaayika ñii ala hudan ñoo nekk ci njub min rabbihim bu jóge ci seen borom. Kon njub gi du ñoom ñoo ko sabablu, waaye ci Yàlla la jóge ginnaaw ba ñu jaaree ci étape yu am solo yi. Wa ulaayika te ñii nag hum ñoom dëgg-dëgg almuflixuun ñoom ñooy ñi texe. Kon ku bëgg a gis ñu texe, jàngal commencement wu suratu Baqara ba ci juróomeelu aaya bi, di nga xam ñi Yàlla wax ni ñoom ñoo texe mooy ñii mu tudd fii léegi. Kon mi ngoog partie bi la borom subhanahu wa taala jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm te topp ko. Aaya yi may bëgg a jàng mooy aaya yi nga xam ne moom la jagleel yéeféer yi.
Yàlla mu ne inna alladina, gaa yi nga xam ne kafaru, weddi nañu Yàlla, sawaun alayhim, moo yem ci ñoom, a anzartahum, moo xam waar nga leen, am lam tunzirhum, walla waaroo leen, laa yuminuuna, duñu gëm. Dafa am ñoo xamante ne lu leen nit ñi waar, loo jël sa temps, 100 ans boo fi toogoon di leen waar, Yàlla mu ne duñ gëm. Lu tax? Du seen coobare, mais man Yàlla man maa leen xañ ngëm googu, ndax xam naa ne ci kéefër la ñuy dee. Yàlla musal ñu ci lool. Yàlla mu ne lu tax buñ leen waaree ak ñu ñàkk leen a waar duñu gëm? Parce que xatamallaahu, Yàlla moo tëj ala qulubihim, ci seeni xol, ba duñ gis njub, ba duñ dégg njub, wa ala sam'ihim, ak ci seen nopp yi, ba lu baax duñ ko dégg mukk, wa ala absaarihim, ca seen bët ya tamit, xishawatun, maa ci def ab muuraay, maa ko muur ba duñ gis dara ci lu baax. Xam nga ni lii metti na, koo xamante ni Yàlla tëj na sa xol, sa bët, say nopp, ba njub doo ko gis, doo ko dégg, doo ko xencu, doo ko sentir. Yàlla mu ne ñii nag walahum, ñeel na leen azabun, mbugal, azimun, bu metti. Xam nga ne lii dara gënu koo rëy, dara gënu koo metti ci nit koo xamante ne nit ñëpp xam nañ ne kuréer la, nit ñëpp xam nañ ne ab yéefar la. Kon borom subhaanahu wa taala leeralal nañu ne weddi Yàlla daal ndeke danger bu rëy a rëy rëy la. Moo tax jullit bi fi mu toll war na xëy di ñaan borom subhaanahu wa taala li nga xam ne mooy njub. Ñaari aaya yooyu la borom subhaanahu wa taala jagleel ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi, ndax waxam ci ñoom du bari, ndax xam na ni weddi nañ ba pare. Ñi nga xamante ni la waxam di bari ci ñoom mooy ñi ñuy tuddee almunafiquun. Almunafiquun mooy ñi nga xam ne bokkuñu fii, bokkuñu fële. Loolu la Yàlla wax, nee na laa ila haula wala ila haula, bokkuñu ci jullit ñi, bokkuñu ci yéeféer yi. Yonent bi wala alquran nee na naafiq yi fi gën a métti ci safara fa la ñu nekk, ndax mooy fi gën a suufe. Boo toggee ba pare, li ñuy wax xooñ, li tax muy ñuul mooy li mu nekk ci suufa suufa tax. Yàlla nag mu ne naafiq yi fa leen jëm, parce que dañuy feeñal ak ngëm Yàlla, waaye dañuy nëbb ak weddi, ba nit ñi mënuñu leen a xàmmee, Yàlla rek moom moo leen mën a xàmmee. Kon borom subhaanahu wa taala loolu la wax ci saar wi di suratu Baqara. Wax naa la commencement bi mi ngi ko jagleel ñi gëm Yàlla, ñaari aaya yi mu jagleel ko ñi ko weddi, aaya yi ci topp nag li muy bari yépp Yàlla mi ngi ko jagleel naafiq. Yàlla moo tax mu ne baada auzu billahi min ashaitan rajim, wa min annaasi, am na ci nit ñi man ñoo xam ne yaquulu, dañuy wax naan amanna, ñun de gëm nañ, billahi, ci Yàlla, wa bil yawmil axiri, gëm nañ bis bu mujj ba. Yàlla mu ne wa maa hum, déet ñoom, bi mu'miniina, ñuy gëm, dañuy soob, gëmuñu. Ñoom ñoo ko wax ci seeni làmmiñ, toog ci biir nit ñi di ngandal yére ak di discours yu bari, ak di séddale ay ñamaki ay lekk ak di yuuxu fii buñ tuddee yonent bi ñuy daanu. Yàlla mu ne gëmuñu ci dara, dañuy soob, ay dóorkat lañ. Yàlla mu ne ulaika wa ma hum bi muminin, ñii gëmuñu dara. Lu tax? Yuxaadi'uuna Allaha, dañuy jéem a wor Yàlla, jéem koo nax. Walladina amanu, ak ñi gëm Yàlla dañ leen a bëgg a naxaale. Yàlla nag mu ne wa maa yaxda'uuna, naxuñu, illa anfusahum, lu dul seen bopp. Seen bopp la ñuy nax, ndax lay tàng ci seen kaw la jëm. Wa maa yash'uruun, te yëguñu ne sax seen bopp la ñuy nax. Lu tax? Fi qulubihim, nekk na ci seen xol ya, maradun, feebaru naafiq. Fa zaadahumullah, Yàlla dolli leen maradan, beneen feebaru naafiq mu gën a tar, nga xam ne ci la ñuy faatu. Wala hum, ñeel na leen adabun, mbugal, alimun, bu metti lool, bi ma kaanu, ca nekk ga ñu nekkoon, yakdibuna, di ko weddi aaye borom bi subhanahu wa taala. Kon xam naa foofu la ñuy taxawani insha allah. Bu ñu ñëwaatee ñu yeggali saar wi ak aaya yi nga xam ne am na solo lool, borom subhanahu wa taala di ci wax ak naafiq yi. Yàlla na Yàlla leeralal ñu ngëm ba mu leer, mu may ñu kàttan buñ ko toppee. Yàlla na ñu leeralal ngëmadi ba mu leer naññi, mu may ñu kàttan buñ ko moytoo. Hada wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh.